الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi ñëwaat di continuer suñu émission bi nga xam ni sos nañ ko, di ko def ci wàllu tafsirul quranul karim. Commencé woon ko ci amayata jëm suuf. Xam ngeen ni saaru amayata bi jeex na, macha allahu. Ñu fas yéene nag songu saar bi ci topp jëm suuf, muy suurtu Naziaat. Ñu leen di sant nag, di leen gërëm ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp ci biir anam, di feddliwaat rek li nga xam ni moom lañ fi waxoon, muy ku ci am ay question mën na ko laaj, contacter ma man wala mu contacter ki nga xam ne joxe woon naa numéro am. Incha Allah, bis boo xamee ni ci la ñuy jeexal saar bi, muy bisu àjjuma, ci la ñuy tontu. Su ko defee nag, léeg-léeg mu xat, ngeen jéggal ñu ko, ndax xam nga émission bi depuis démb lañ ko doon a def, waaye xat-xatu jamono ak ay gàllankoor toujours rek mooy taxaw suñ kanam. Su ko defee ñu ñëw ci saar bi, muy suuratu Naziaat. Su ngeen seetloo, di ngeen gis ni Yàlla subhanahu wa taala mi ngi commencé saar bi ni wan naziaati xarqan. Naziaat, waaw googu ngiñ la, giñ. Yàlla subhanahu wa taala moo ñëw di giñ, di waat ci commencement saar bi. Nga xam ni lépp loo xam ni dañ koy commencé ngiñ, am na lu muy wane. Li muy wane mooy importance su fi mu jëm, solo yi fi mu jëm, lan la bëgg a la Yàlla subhanahu wa taala bëgg a wax. Nga gis ni su commencé di la giñal, di la waatal, nga xam ni yitteel na ko, nga xam ne li mu bëgg a wax am na solo. Yàlla subhanahu wa taala ci saar bii nag dafa fekk yéefar yi, ñi nga xam dañ doon bokkale ak Yàlla ci waa Màkka, ñu gëmoon ay yàlla yu dul jeex, 300 yàlla ak ñett ña ngoon ci Kaaba ga, muy yàlla yu bari. Te Yàlla subhanahu wa taala war a yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko nag na nga fexe ba fuddal ma seen xol, ba yàlla yu bari yooyu ñu gëm, ñu weddi lépp ba mu des benn, muy man, nañ ma gëm man kenn. Nga xam ni kooku mission bu diis la, mission bu jafe la, maanaam taxawaay bu rëy la laaj. Ndax ñoo fekk li nga xam ne moom la say papa gëmoon, say papa jële woon ko say maam, say maam jële woon ko seeni maamaat, nga ñëw ni leen loolu ngeen nekkoon ay siècle siècle, jël leen ko sànni ca àll ba te xam ni baaxut, bi ma indi moo baax, mooy Yàlla kenn la. Ah, mission bu diis la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala, pour bàyyi la loon ci xel, bi mu ñëwee mu commencé ay waat ngir wax leen li xew. Su ko defee, képp koo xam ne danga ko bëgg a génn ci lim miin, il faut nga ut yoon woo xam ni day tax mu bàyyi la xel. Kon saar baa nga commencé ay giñ. Saar bi am na leen lu ci tegu. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy nettali Firawna ni mu beewe, réew, gis boppam, bay fëgg dënnam ni moom Yàlla la, bay fëgg dënnam ni su fekkee am na benn yàlla, mooy moom, mooy bi ci gën a mag. Kooku dinañ ko gis ci biir wa naziaat. Nañ gis ci biir wa naziaat yi beew goo xam ni waa Màkk dañ koo beew, gis ko seen bopp, mën a xeebaate.
Mun na xeebaate lool. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy indi ci foofu. Yàlla subhanahu wa taala ni yii xeetu malaaka, yii façon malaaka nga xam ne juróom lañ, nga xam ne ñoom laa teg ci seen loxo mbir yi nga xam ne moom lay wéyalee àddina, ñoom laa jël di giñ ci ñoom. Lan laa giñ? Ngiñ gi yépp lu ko waral? Lu tax may giñ? Maa ngi wax ak yéen, yéen yéefaru Màkka. Lu tax may wax ak yéen? Li tax may giñ mooy lii nga xam ni innal qiyaamata xaqun, bis bi nga xam ne mooy bisu pénc, nga xam ne dañ leen di rey, dekkal leen, régler leen. Yàlla subhanahu wa taala ni gëmu leen ko de, waaye maa ngi leen di giñal ni am na, te dina leer naññi ci yéen. Te gis nga boobu yawma tarjufu raajifa, mooy bis nga xam ne kenn dootu mën a tiitee sa bopp ndax lox ak pat-pati, ndax tiit. Lépp lu ngeen waxoon di ngeen ko weddi, lépp lu ngeen defoon di ngeen ko réccu. Nii nag laa yónni sama yonent, ma nee naa ko benn baat moo la indi, nañ wéetal Yàlla, nañ fexe ba jox ma sama cër, bañ ma boole kenn. Yii ma giñ nag ngeen bàyyi ci xel. Kon wanaazi'aati mi ngoog, commencement ba ngoog, foofu lañ ci aw incha allah. Su ko defee nag ñu continuer, kooku mooy première leçon bi incha allah, ñu topp ko rek. Kon xëy na ñu awaat ci bu gàtt rek pour mu neex a dégg. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy wax mbirum dee ak dekki, wan ni dëgg la. Mi ngi ci, dina wax ci biir saar bi mbirum Firawna ak beewam, dina wax ci biir saar bi waa Màkka niñ féttërloo, dina wax ci saar bi maanaam yéefar yi lii nga xam ne moom la ñuy weddi naan suñ dee duñ dundaat. Nee na loolu dëgg la te daf leen bett te jàpp nañ ko muy lu sori. Mu ne nag wa naaziaati, maa ngi giñ ci malaaka yi nga xam ne su yéefar di dee ñooy dem di rocci ruux ga, di ko roccee doole, di ko bif xarxan. Yàlla subhanahu wa taala jëf baatu xarq nga xam ne lab la doon firi, waaye wane ni nga xam ne nañ koy bife ni mu méttee, moo tax moom lay wax foofu ni nag wa naaziaati, dinañ buddi ruux yéefar yi xarxan ak buddi ak doole. Wan naashitaati, di giñ ci malaaka yi nga xam ni ñoom day ñoom ñooy rocci ruuxu jullit yi, te suñuy dem dañ ci ànd ak cawarte, nashtan ak gaaw, ak nashtan ak cawarte gu ànd ak gaaw. Wasaabixaati, maa ngi giñ ci malaaka yi nga xam ni suñuy naaw dañu mel ni ñuy fee ci ndox ndax gaawaay ci kawnu bi, mooy ci àddina bi, ci existence bi. Yàlla subhanahu wa taala ni maa ngi giñ ci malaaka yi nga xam ne ndigal rek la ñuy dégg, su ma leen yónnee lu ñu mën dinañ ko def ci gaaw ak ci góorgóorlu, sabxan ak gaaw. Fa saabiqaati, maa ngi giñ ci malaaka yi nga xam ni dañuy njëkkante su fekkee ñi ngi war a jël ruuxu jullit ñi di leen yóbbu àjjana, dañ ciy sawar di njëkkante sabxan ak gaaw. Fal mudabbiraati, maa ngi giñ man Yàlla subhanahu wa taala ci malaaka yi nga xam ni ñoom laa chargé ñuy settantal mbirum àddina bi am ran ci sama ndigal. Mu nekk malaaka yi nga xam ne ñoo yor wàllu ngelaw li, ak malaaka yi nga xam ne ñoo yor wàllu taw bi, ak malaaka yi nga xam ne ñoo yor wàllu wërsëg wi, ak malaaka yi nga xam ne ñoo yor wàllu dund gi, ak malaaka yi nga xam ne ñoo yor wàllu dee gi. Yii mooy yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala résumé na ko di ci leeral, wane ni en tout cas ku gëm ne alaaxira am na mi ngi ñëw, ku gëm ne amul mi ngi ñëw. Te su ñëwee bis boobu mooy bis boo xam ni dina métti. Moo tax loolu laa leen di signaler, moo war ma giñ ci suma juróomi façon malaaka yii. Waaw, moo tax may giñ giñ yu métti yi. Li tax may giñ mooy yawmal qiyaam dina ñëw, te bis boobu yawma tarjufu raajifa, mooy bis bi nga xam ni nit koo gis soo lambee xol mu ngay tiit, ñépp bisu tiit ba muy yawmul hawl, yawmul qiyaama, yawmul alxaqa, mooy bis bi nga xamee ni tuddi naa ko tur yu bari ndax méttitam ak tiitalaateem ak ñàngalam ak ñaawaayam, maanaam ak méttim ak taram. Mi ngoog Yàlla subhanahu wa taala nii la ñu commencé di màngale surtout Naziat. Su ko defee ñu jëlgum ci loolu incha allah, ñu sant Yàlla, di gërëm Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu. Ñuy jégalu nag nga xam ne démb lañ ko waroon def waaye tey lañ ko def, waaye yëpp benn la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.